Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di bal xaq, di leen balu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey nag dañoo dikk ak yéen ci gént embouteillage. Embouteillage mel na ni ñëpp xam nañ ko, ci oto nag la gën a siiwee, waaye mënees na ko gént ci oto, mënees na ko gént ci ay nit, mënees na ko gént it ci yeneen fànn. Mooy raj-raj loo boo xam ne kenn mënta dem, kenn mënta dikk. Loolu nag ñaari bu dee ci gént mën naa tegtale gàllankoor, mën naa tegtale ay xat-xat, mën naa tegtale sax ay jafe-jafe. Moo xam bu oto la, moo xam bu nit la, wala sax ak jur. Ku gént nekk ci biir embouteillage, sa woto mënta dem, mënta dikk, loolu bu fekkoon ne looy bëgg a dugg la, bay ba nga tee ca. Bu dee loo nekk la di ko lijjanti, du gaaw, gàllankoor la. Bu dee coow wala la ngay layoo lu mel ni tribunal ak yooyu, xamal ne loolu jeexagut. Bu fekkoon ne ku ñu tëj kaso moo gént nekk ci biir embouteillage, mënta dem, mënta dikk, moom it génnagul. Bu fekkoon ne ab sëy nga doon listixaar nga gént ko, xamal ne boo ci diggee dana am ay coono, dana am ay jafe-jafe. Bu fekkee danga ne ci biir sëy am ci jafe-jafe, nga gént nekk ci biir embouteillage, amoo fenn foo mën a jaar ndax xataay, loolu dañ lay xamal ne coono bi jeexagut. Bu fekkoon ne koo xam ne day lijjanti lu mel ni kayit, mu koy lijjanti comme kayitu tukki ak yu mel noonu, ne ci biir embouteillage bu taratar, kayit yooyu muy lijjanti du gaaw, mën naa am nag mu nekk ci mu am gàllankoor. Ku gént di dawal ba yàgg, xam ne comme niñ koy xamal nii rek, léeg-léeg nga ne ci yoon woo xam ne yoon wu yaatu lay doon, nga xam ne du am benn jafe-jafe, nga dem ba ci kanam rek lu mel ne rond-point wala yu mel noonu, nga dugg ci embouteillage. Loolu nag ñaari bu dee ci gént ay jafe-jafe yooyu bëgg a dugg la, dana koy màndargale. Bu fekkoon nag koo xam ne day faju, nekk ci gént nekk ci biir embouteillage, moo xam lum sangoo la wala yu mel noonu, dañ koy xamal ne tawat ja tawat ju dëgër bopp lay doon. Loolu nag ci bàyyi sa xel. Ku nekk ci jafe-jafe ba tey bu géntee génn ci ay embouteillage yooyu, xat-xat yuy jeex la. Bu fekkoon na ko feebar moo ko gént, wala mu gént ñu jox ko garab lu mel ne saafara wala lu mel ne gàllaaj mu jëfandikoo ko, wala lu mel ne cuuraay, mu géntee nekk ci biir embouteillage ba yàgg mu génn ci embouteillage boobu, dañ koy xam ne léegi buntu feeñ ci tawatam jooju. Bu dee leneen nit, dañ lay xam ne léegi tey buntu feeñ ci loola. Bu fekkee koo xam ne dafa faatu, nga gént ko mu nekk ci biir embouteillage boo xam ne mënta dem, mënta dikk, loolu ko ñuy nattu la. Léeg-léeg nag ñi nga xam ne dañoo génn àdduna nekk barsàq, barsàq fi mu ne ay barab yu bari la, ay jaaruwaay yu baree bari la. Moo tax léeg-léeg mën nañoo téye nit fi barab ngir di ko càmbar bor bu mu amee woon, wala àq jum yoruloon nit, wala lu mu defoon loo xam ne jégalu guñ ko ko, yu mel noonu day faral di am ci ñi nga xam ne dañoo génn àddina. Kon ku gént lu mel noonu ci nit, na nga xam ne kooka am na jafe-jafe yum fa am. Kon nag day baax bu la ko Yàlla wanee ngir bëgg am, ngir kooka am ndimbal, ndax loolu ndimbal la. Boo ko maanaam buñ ko wanutoon kenn, kenn bañ koo xam ci loolu rek la yow, waaye ndimbal li mi ngi tàmbulee ci Borom subhaanahu wa taala, mu wan ko ay nit wanin woo xam ne dañuy xam ne kii lam fa nekk gënut. Bu ko defee nag loola yow sa jëmmi bopp, bu fekkee ko la jege la lool, nga defal ko fidaaw, defal ko ay ñaan, defal ko ay sarax, wala nga wax ko ak njabootam. Kon na nga xam ne boo génte lu mel na nga xam ne loolu message la. Su ko defee nag bu fekkoon ne kuy ñaanal ku faatu la, nga gént gis ko mu génn ci embouteillage dem ci yoon wu yaatu, loolu moom bu fekkoon na ay nattu la, xamal ne teggil nañ ko ko. Fekkoon na ay jafe-jafe yu mu nekk foofu jéggal nañ ko ko.
Yooyu tamit bokk na ci màndarga yoo xam ne yu ñu war a duut baaram la. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci gént embouteillage. Yiñ la fi jox nag ay takkala rek yoo xam ne mën na laa ubbil ay bunt nag ba nga mën koy dendale, ndax gént moom dégg rek la laaj, deesu ko mokkal. Kon ma lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati, bokk na ci li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.